Tiis lay àndal ma nara sëy ba sëy fi ku munul ba woo yaa tooñ. Sama sëy bi wallaay neexul, neexul waay. Naka du nekk jaamam may jaamu Yàlla, naqar di ma ut ma koy daw. Waaw, ana ñi daw daw ngir seen njaboot jëriñoo muy jama wala or, bànneex a gën a cher. Liggéey teral yaay jee, sama yaay jee, man bëgg naa la, bëgg naa la. Xippil sikkil xool, mbëggeel fu ne lay aw, ci sa yaram ba ci xol bi ca ba muy moome. Yow sama waay nga, waayoo naa la. Aye aye, waaw, wow wow wow, yeah. Aye aye, wow, yeah.
Waa kay moom it kii baa ngi noonu, kayit bi.
Waaw, noonu la, waaw. Merci beaucoup.
Alhamdulilah.
Jërëjëf.
Ok.
Sant naa la lool, gërëm naa la. Ndax jaaxle woon naa lool sax. Waaye danga maa suturaal.
Alhamdulilah.
Te ku suturaal doomu aadama, Yàlla suturaal.
Wallaahi, wallaahi.
Wax dëgg Yàlla, kontaan naa lool.
Alhamdulilah.
Léegi nag aw ma toogaay ndax wax dëgg Yàlla dama war a dem banque pour retirer xaalis bi, yóbbu ko balaa muy naaj.
Dëgg la, dëgg la, waaye Mohamed, xaalis boobu nag pour nga retirer ko dafa am loo xamante ni daal bëggoon naa ko, ndax xam nga ni jaayum kër moom yemul ak jaayum beñe, am xaalis mbuusum beñe. Dégg nga, kii ay million la te wax dëgg Yàlla moom fu muy dugg daal war na leer. Ba tax na bëggoon naa daal balaa ngay dem banque boobu ñu ànd si notaire bi, moom mi nga xamante ni mooy defar kayit yi. Su ko defee bu defee ba signé rek nga daal di dem, wax dëgg Yàlla.
Que ni loolu dëgg la, waaye ndax notaire mënul xaar fii ba 3 jours ba mu xaw a féex mu ñu ànd fa?
Du yàgg, du yàgg, dañ fay jaar rek. Moom dafa doon kii ba noppi sax, da ngay jaar day signé rek, wax dëgg nga continuer dem.
Ah, macha Allah. Ndokkale waay.
Merci beaucoup.
Madame Guèye lay doon ca ba muy moom. Yii maa bel ndokkale. Ah, ak sourire bi ëpp na.
Kontaan naa.
Bilaay ñoo la gën a kontaan. Yaa ngi bel.
Dégg nga, gis naa taxawaay bi. Yaa ngeen ci topp ak jàmm, yéen bëggu leen sëy. Bàyyi leen dàqe bi.
Amiin. Instant bi moom bëgg nañ sëy, mais sama yaay bi dafa soft trop yow. Instant bi soo ma bàyyi woon ba Kara tëggal wàccee fii. Xale yi sàjj bâche koñ ba koñ.
Kii moom programme la bëgg.
Nee ne xanaa fa yëngu programme, waaye village boobu moom mi ngi toj. Xaar leen ma wala leen sama ñoom bàjjen mairie daal ñi ngay tama kontaan ba bëgg a dee yow vraiment.
Problème bi nekkul sax si ay signé ak jëli xaalis boobu, waaye dafa am leen loo xamante ni moom moo sam, ndax man xam naa ni booy signé ba noppi 3 fan daal laa lay mën may pour nga jënd kër gi, parce que am na ku fa war a ñëw. 3 fan.
Non, grand Cheikh, li nga wax loolu c'est impossible.
Ah.
3 fan c'est peu ak sama bagage yi, man amaguma sax fu mu loger. Léegi daal li ma lay ñaan mooy nga may ma 15 jours rek, 15 jours ma xool at appartement bu baax bu mu mën a dëkk, yóbbu fa samay bagage. Waaw, moom loolu daal yaakaar naa ne moom mooy gën daal.
Moom dafa mel na que lii ma lay wax da nga ko déggul. Kër gi yaaka moom dëkkoon fii, waaye mën naa ni la kër gi luwee naa ko sax jamono yi nga xamante ni fi nga yaa ngi fi dëkk.
Looy wax ni?
Waaw, joxoon ko délai nag, wax dëgg Yàlla délai boobu dafay xaj si biir 3 fan yi nga xamante ni moom laa la may. Su ko defee 3 fan yooyu rek dina baax nga lijjanti ko bu soobee Yàlla.
Waa grand, yow yaa si mën a jàpp. Je t'en supplie, dama la ko ñaan. Gis nga bagage yi, kër gi dafa bëri bagage, ndax bi ma ko tabaxee ba pare, dama jënd ay yeneen meubles yu bees, te yooyu il faut que ma am oto ak boy yu ma jàppale pour ñu génn ko balaa muy damm, ndax xaalis laa si def.
Moodu xaayaan na ko dégg lawbe. Ñaara am, bu fekkente ni loolu ma la wax arrangé na la, bisimilah wala laay xam te bu fekkee arrangé wu la dem amagul, dellu ma sama sec bi.
Déet, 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 baax na, baax na, 3 fan yi j'accepte, accepté naa ko.
Moo gën.
Merci.
Wax dëgg Yàlla, waaw, dégg nga.
Baax na, waaw.
Wàcc moom daanu si gën gaaw rek bu fekkente ni dama du si am ah.
Dinaa ko.
Baax na, noonu noonu rek.
Yow Fatou Ndoye mooy sa yaay boobu, Alsane Niang mooy yaayam.
Alassane Fatou Ndoye, Fatou Ndoye jëmmal sey Kumba Jombas Jaw, ay sa mbooj Sini Jal, ay sa mbooj Kolla Njaay, Aram Jóob, Rat Jóob koo mbooj.
Yow dégg
koo mbooj tan ma faralaa ko jaaw fare konde koo Njaay mañi. Omar Sisa Gam Samba Ajuma Gammu Samba Jamol Gammu Samba. Gammu Samba jëmmal say Njaay Anta yàgg yi Ndoye Kumba Gay Fama Ñang. Mar Sise Awa Njaay mi ci Burak Naar. Omar Aga Njaay ke caaka nga ñi teg fara penda Biram Njaay mi jejjeeri. Njaay ma taara buya Fatou Ndoye Ousseynou Say Nguloor. Yow waalo sa kër maam la.
Oh, macha Allah, xol sedd na.
Yéen.
Am naa envie dem sax.
Yéen noppi leen. Ba leen jiinante bi, dama ne ngeen dem sëyi.
Ii, man léegi rek léegi Umar ñëw def baax baax yi. Léegi demee quand même yàlla na si njaboot ku barkeel topp.
Amiin, may leen ma nag sama ko rafet mooy wate allo.
Dégg.
Ay yow tamit ndokk sa wàllu mon amour. Yow kontaan naa. Merci, merci beaucoup. Déggal. Amin amin. Yow daal xoolal loo bëgg yàlla lay jàmm instant bii maa ngi wuyoo madame Guèye di dox say waaw yow daal macha allah. D'accord, moi aussi je t'aime, je t'aime. Allez, bisous.
Chéri Matar leen doon.
Gis nga.
Kii de ñàkk nañ Ñàkk nañ ko ba pare.
Sëfi leen lii.
Waa eh, waxuma loolu. Mais an sa kol?
Kol bi de mi ngi fële bañ takkee ba pare la ak sànni dafa tàng.
Waa Aïcha, Matar teel na yóbbu sa xel mi de.
Xool ko fu ko fekk téléphone rek.
Ci yaay sañse nga. Waaw, foo sañse jëm ni?
Xoola bu fi nekk di enquête danga dañ kumpa yow xam nga la la bëgg jógal dugg sa néeg nga solu ñëw dafa am fu ñuy ànd.
Solu pour dem fan?
Nabou, waxoon naa dama bëgg dem ci Kalidou, dama bëgg dem baalu ko àq yow tamit Nabou, ndax Kalidou li mu def dafa rëy.
Yaay andi baalu àq ak gunge ku tooñoon du yow mënoo dem nga mel ni kuy dem wuy ji njaag nangul. Ah yaay demal nag sa dem.
Ndax xale bi léegi ni mu safee làmmi yow xam nga ne Adja Binta dalaa bëgg su ma àndee rek yow dana rus loolu rek laa ko dugge. Nabou dimbali ma jógal yow tamit.
Yaay demal rek sa dem te bàyyi ma fi dégg nga maa ngi toog di la xaar loo fa jëlee soo ñëwee wax ma ko. Comme maa ngi dem bal ji ak gunge lu ko fi jar.
Ba doo ma gunge.
Yaay demal rek.
Amin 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 amin. Merci. Yéen da ngeen baax rek. Amin amin amin. Waaw. Ah. D'accord. Jërëjëf, merci. Jërëjëf jërëjëf. Ok, amin, jaajëf, merci. Dañ déggante waat. Jaajëf.
Boy, ça se voit que tey bésu mbégte la quoi.
Ouais.
Matar, je suis fier de toi, boy.
Merci, bro.
Boy, ça se voit que ni jàmbaar dëgg nga. Boy, su ma xoolee obstacle yi nga jot a franchir yëpp, non boy, gaynde nga. Mais nag li jomb la. Man soo kontaanee sama xol day sedd ndax Matar, man ginnaaw yàlla ak yonent bi sama ñaari waajur yow laa am. Samay bët bu xonkee balay samay waajur di gis yaa ma koy njëkk a fompal. Moo tax man sa bonheur moo ma importé, sa bonheur laa compté. Man soo kontaanee rek kontaan naa. En tout cas félicitations boy.
Merci frère.
Yàlla na la jig.
Merci frère. Te frère, gis nga lu dagg lu nekk morom bi lay fekki. Fi nga ma féetee
Yàlla na la fa Yàlla féete. Tu es un ami et ton soutien a été toujours indéfectible à mon égard. Vraiment, pour loolu yëpp dama lay remercier. Te tey bés bi su amee tamit, am na lu bëri loo ci joué. Vraiment, je te remercie et je ne cesserai jamais de te remercier.
Je t'en prie, frère.
Maa ngi am un bonheur intense, mais ce bonheur-là aussi est conjugué avec une certaine tristesse. Ndax bro, depuis ce matin sama xel yëpp dafa nekk ci ma défunte femme Kumbis. Néeg bu ma dugg gis ko, su ma duggee ci toilette yi gis ko, su ma génnee ci digg cour bi gis ko. Vraiment, Kumbis ma hante tey jii.
D'accord, maa ngi lay bàyyi. Ok, à tout à l'heure. Yii, am naa gan. Yow mere naa la heure bi ngay ñëw sama xew.
Ay waay ma chérie, yow tam bul ma mere. Tu dois comprendre que xoolal, par-ci par-là, à gauche à droite, man yaa ma gën a xam damay daw rek.
Mere naa la de.
Waa nii nga jonga ma.
Yii, gis naa la jonga ma mineur.
Eh, lii ëpp na de yow. Ay waay ay waay. Toutes mes félicitations nag.
Ay yow, merci.
Sëy bi yal na la jig.
Amin amin.
Yàlla may la si njabootu albarke.
Amin amin amin.
Macha Allah, te nga ñaanal ma nag ma topp ci léegi ndax kali du ñëw takk nag.
Yow yàlla nga ci topp ba ñu làng la tàkkusaan.
Billaay. Mais nga def sa mariage bu simple nii.
Gis nga.
Xam nga nii nga mel nii jonga ma mi tu es toute simple là, j'adore ça.
Gisu defuma dara, waa village moom ñoo fa nekk di def seen ay affaire, mu ne leen man moom lu oyof rek.
Xoolal.
Xam nga ma man.
Noonu la sax, nii moo dàq. De ce fait, tu pourras recevoir tes amis. Gis leen, xam ku ñëw ak ku ñëwul et tout. Gis nii moo dàq, bàyyi leen ñoom ñu def fee seen ay affaire. Yow nga def sa simplicité, def jonga ma comme toujours. Gis nga mariage, lenn moo ci am importance. Na alxayri bi jib. Loolu rek moo ci am importance et c'est déjà fait. Le reste moom ay futilité la rek. Mais nii moom yaa ngi jongama. Def toute belle, rayonnante.
Merci beaucoup, ci yow laay roy.
Kontaan naa de. Je te jure.
Di ngi topp léegi incha Allah.
Ah man de bu ngeen ma ko ñaanalee kol gi nga may abal.
Xoolal booy dem dama la koy defal ci mbuus nga yóbbaale.
Defal loolu xoolal ba si julli ndax kali du ñëw.
Day ñëw sax.
Loolu la war a def, il est temps. Mais ani nene?
Nii ne de moom na fi léegi lañ génn, ñaar ñooñ bëgg rambax. Génn nañ léegi.
Ah mais xam naa ni tamit maa si ñëw topp.
Ay waay.
Non, essaie juste de me comprendre. Bi may dugg la ma am ay partenaires yu ma woo, je dois les rencontrer dans l'immédiat. Et ñëw fii moom c'était inévitable.
Ah kontaan naa trop.
Billaay maa la gën a bëgg. Allez, porte-toi bien.
Allez.
Allez, ciao ciao. Bye.
Hey, buux la tuuti.
Bis boo ko bëggee rattrapé wu soriwu la, mi ngi nii Aïcha. Aïcha boo ko jàppee ni sa yaay wala sa mag wala sa rakk bu jigéen, doo ko def benn yoon lu ko metti. Te booy man wan nga ma ni changé nga et que man gëm naa ne changé nga aussi. Donc booy Aïcha toppatoo ko, dëkkoo ko, dëkkal ko, nekkal papam booy di yaayam, fu bëtam xonkee taxawu ko.
Gis nga Aïcha moomu ngay wax, li ma manqué woon ci Kumbis yëpp, incha Allah je vais faire pour elle. Aïcha, je vais la choyer. Aïcha, je vais l'aimer. Aïcha, je vais la chérir. Aïcha dinaa nekk muritu Baay Faalam, dinaay taxaw ci ay mbiram ci saayir ak ci baatin, biir ak biti. Lu mu bëgg suba ba jant som yàlla nay jàmm. Damay ñaan rek sunu borom subhaanahu wa taala mu may kàttanal di ma dimbale may mën a satisfaire ay désirs Aïcha. Bro, franchement gis nga bu jógee ci lëndëm ba daj ci leer, Waratoo sàggan bay tukkat ci lëndëm. Aïcha, c'est ma reine et je vais la traiter ainsi. Mais ce que je veux pour elle mooy li moom namoon defal Kumbis te defaluma ko. Franchement, nga dëgg, tey du bésu tiis, bésu bànneex la. Mais qui puisse, sama xel day dem ci Kumbis yenn saa yi. Mais merci pour ton.
Elle est fière de toi, loolu j'en suis sûr. Jaajëf waay.
Merci pour tout, bro. Bro, vraiment, tu m'as été toujours d'un soutien indéfectible. Merci, bro.
Jaajëf frère.
Yaay, ana imaam bi takkoon sama sëy Omar?
Ii, imaam Ablaye Fall sore na fi de, ma nga Mauritanie.
Imaam bi de, fi ma ko soxlaa si la tukkee. Yaay, man instant bi yaay maa mënatul dara ci Omar.
Jàmm la xew?
Damaa bëgg imaam bi ñëwee yaay, ñoom ñi fekkee woon seede woon takk bi yaay, ñu toog seede Omar may ma sama baat.
Décidé nga nag enfin pour génn ci sëy bi. Kii de Ablaye Fall duy teg tànkam Sénégal, man nettali ko ko du dee suba sëy bi tas, du dee koon sëy bi tas. Kenn du sonal jigéen ci kanamam. Fayda.
Yéen ngeen du ngeen tàyyi, du ngeen bàyyi. Kii duma ko mës a may baat, muy dund wala muy dee. Bu ngeen sax sonal seen bopp. Bis bu ma paree ci yéen, il ne vous restera que vos yeux pour pleurer. Yi ngeen di wax nii, mère, yow sunguf nga, reer nga, dëbb nga, suul nga pour dëddale ma ak kii. Boo jàppee ne réussir sa mission, nax nga sa bopp. Ndax nag ku la sut, ah, képp koo xamante ne ay bëggul ku teen, mënoo ci man 100 francs. Kii day sëy sëy bi ba dee.
Yàlla na la jikk.
Amin.
Yàlla na barkeel.
Amin.
Yàlla na bokk ci sëy yu ñuy takkee ci aras.
Allahumma amin, frère.
Vraiment kontaan naa trop.
Frère, maa la gën a kontaan.
Kontaan naa loolu sax. Mbégte bi nga am, jàppal ni man ak yow ñoo ko bokk.
Xam naa ko, xam naa ko.
Kontaan naa loolu.
Merci. Frère, gis nga tey sama xol bi wala sama xel bi, boo amoon accès ci biir ba xam lu ciy rumbandaat, nga xam ni j'ai un bonheur incommensurable. Mënuma ko naatable. Frère, vraiment je suis content. Takk na Aïcha.
Lii de laa la doon wax. Ku mës a muñ di nga muñ. Te ji nga àddina, nit ku ne luy sa wërsëg di nga ko jël balaa ngay dee. Moo tax jar dara dara jarta yàkkamti. Def nànk daal dafa gën ba xool fi ngay jaare. Mais nag Matar, dama bëgg nag li nga daan def nga bàyyi ko. Léegi mag nga, nekkatoo gone. Te nit ki bu amee ay jaar-jaar mu doon yu metti, bu si jaaree ba jàll da koy servir de leçon.
Seen détail yooyu, je m'en fous royalement. Si vous pensez que vous pouvez me conditionner comme la jaare, yéen a nax seen bopp. Man mënu leen ci man dara. Xamu leen fu ma juddoo, xamu leen fu ma yaroo, xamu leen ndax soleil lan ma bootee wala solo dënk lan ma bootee. Yow mais sa dund gi dee moo ko gën. Xam nga loo war dese? Jaamu Yàlla, parce que benn tànk mi sa biir bàmmeel. Nga war a xam loolu, war a jaamu Yàlla, defloo ko di influence sa doom bi nga xam ne si sëy la toll. Quant à yow nag, da ngay sonal sa bopp. Yow man dama la arrangé. Man Omar ma waroon takk jànk, xale bu bees tàq daj ko ci paquet, mais ma ñëw fekk la nga yaatu mel na ba Yàlla xuja bajaan, nga ñëw nekk journée porte ouverte, ma boole lu ma neex lu ma naqadi, takk la, assumé la, gérer la. Ah, tey nga toog ba nga ni xaal da nga seet leneen. Dëgg la, tàmm nga làmbaatu. Bu leen da nga jàpp ne sëy góor bu ñëw sëy si yéen, booy amatul si moom soxla ngeen liggéey ko mu dee, ni nga liggéeyee seen goro mu dee. Man maa leen di jaaxal.
Yaa yées, yaa ñàkk jom. Gis nga kii jikkoo moom lay séddeel nit. Kii virus la. Yàlla na xadi Yàlla, wante li ngay bañ dina am de. Daa ko fase de, du soobee Yàlla yent bi daa ko fase.
Yow yaay, Yow yaay perdre sa énergie ci kii. Kii def ko ni ma ko def, teg ko ni tege.
Da nga doon ñaan Yàlla soxna su baax, am nga ko, waaye ay doxaan ak ay dugg fii génn fii, ay def njuuj njaaj, ku génn sa moroom dugg, non, yooyu yaakaar naa ni war nga ko dépasser.
Frère, dégg nga adage bi lu mu wax: lu mag def dee ci, su dekkee bàyyi ko. Est-ce que xam nga ci sama àddina bokk na ci li ma gën a metti mooy tache d'huile yooyu ngay wax, mooy yëfu xale yooyu nga may wax, mooy doxaan gu metti gi ma nekkee woon. Su fekkee tey am na loo xam ne mën naa ko ci effacé waat, wala gom boo xam ne mën na ko faraat bu mu jeex tàkk, kon tey dinaa jël gom boobu toppaat samay tànk effacé ko bu mu jeex tàkk, parce que loolu bokk na ci li ma gën a metti ci sama àddina. Aïcha mi bu ñëwee ba dugg ci biir kër gi, bu boobaa dina xam ne li jigéen ñi di wax naan jëkkëru njëkkante, non, dina am jëkkëru njëkkante incha Allah, parce que fas yéene naa daw ci ay soxlam. Lu ma defal loon Kumbis, incha Allah dinaa ko defal.
Waa nii ne yow loo triste nii firi sa kanam gi.
Aïcha, man de kontaan naa trop ci sa mariage bi, vraiment, franchement. Te nit boo dëkkaleeg moom, boo dee gor di nga ko yéene comme tey lii nga am nii. Te Aïcha, damaa dëkk ak gor, dëkk ak garmi, dëkk ak nit ku xam teraanga, dëkk ak nit ku baax. Gisuma yaay, gisuma papa, gisuma sœur, te danga maa mat ci côté yépp. Jooyuma dara de, lépp loo xamante ni war naa ko xam, xamal nga ma ko. Fu may teg sama tànk wan nga ma ko bu baax a baax. Aïcha, maa ngi lay ñaanal sa sëy bi, Yàlla boo ci gis dara loo xamante ni dina la si jaaxal. Yàlla nga ci am doom yu ñëpp di dégg. Yàlla nga ci am doom yu am diine, am lislaam. Aïcha, maa ngi lay sant bu baax a baax a baax. Je te remercie vraiment.
Gor ca wax ca, te wax daa war a méngoog ay jëf. Yàlla baax na, mais nag amoon naa benn information.
Information?
Nouvelle la, waaye nekk lu neex, mais nag moo fi sës. Kër gi jaay naa ko.
Danga jaay kër gi?
Mais nag Matar, amuma beneen solution. Soxna instant bi sonn na, xamatul fu mu ne. Il faut que ma def lii, jox leen xaalis bi pour ñu mën ko may jàmm, mën ko libérer mu delluwaat samay loxo. Gis nga kër gi, man maa ko liggéey, man maa ko ñàkk, waaye dimbali soxna jaral na ma lu ne.
Mais attention frère, jaay nga kër gi certes, le mal est déjà fait. Xaalis bi danga leen ko war a jox, mais frère, bul nangu di dem di wéet ak ñoom ci ay millions yoo xam ne on sait jamais, parce que nag yëfu bandi la. Boo leen naree jox xaalis bi.
Dagg santeeg man, lu ma la tere nga bàyyi, lu ma la diggal nga def. Vraiment tey it nee na taaru jigéen mooy sëy. Jigéen amul lu dul nga toll ci sa jamono dugg ci néegu sëy, topp sa ndaw nag neex na lool, waaye damay ragal bu boobaa nga yàq sa pallax. Su ma sañoon Omar mi bu dee bëgg nga ko, ngeen jéem a waxtaan, nga engagé wu dem sëyal ko, moo gën. Yaa ngi yàq sa réputation, ku la gis sax dootu la nawloo bu boobaa ci yenn geste yu sew yi. Nit daal boo ko gisee mu doy la, nga bëgg ko, nga sëyal ko. Ay mbaraan par ci, mbaraan par là amul benn solo, dalay tardeel rek.
Yow yaa baax rek, parce que yedd yi nga ma yedd man loolu rek moo ma nar a Metti loolu rek laa xamatul fan laa koy jëlee. Kan mooy toogati naan maay nee defal lii, nee jaaral fii? Loolu fan laa koy jëleeti? Dinga ma wéetal, dinga ma wéetal torop torop torop. Affaire Omar nag, loolu moom bu sax inquiété wu, dinaa ci xalaat bu baax incha allah.
Salaamaaleykum. Aji Binta, noo def? Merci. Merci. Adja Binta, naka waa kër gi?
Si jàmm.
Maa ñëpp a ngi si jàmm rek. Ñëpp a ngi si jàmm kay.
Ndew ma fenn, fii dongu laay dem, ndew ma Kolda. Soo fa tey nga jàpp sa kanam gi rek tristal ko. Waaw, maa ngi Ndar gii des fois sax ngoon gi wala ma ñëw journée yendu si la doxantu si fii tamit sama kër ga, te yow sama petite sœur ga. Yow des fois nga def sa petite valise ñëw weekend si ma. Man ak Matar rek a dëkk. Yow daa xamal lu ma lay ñaanal. Bésu jàmm ba ma làngal la tegal fii loxo bi. Yow daa woowal la ñëpp. Woowal la famille Rose, famille 5-5. Woowal la ñoom Mbay Njaay ak sa xeetu club xumbuta dagan gi, xam nga man xaw ma leen. Boobaa ñëpp lay engagé indil leen.
Ii, ma ne yooyu laa bëgg, si yooyu laay dox.
Salaamaaleykum. Adja Binta, man de sama tànku tey yii tànku jàmm ak salaam la, tànku jéggalu, tànku remerciement. Ndax macha Allah, Kalidou dafa def lu ma neex, ma bëggoon ko fi fekk nag ba remercier ko, ndaxte li mu def ngor dëgg moo ko mën. Ndax xam naa ne rek su dul woon moom gannaaw Yàlla, kon amaana duma jóg sama feebar bi bay delluwaat samay activité. Kon maa ngi koy remercier bu baax, di la remercier yow mi yaayam, ndax doom lu mu def rek yaay ji yëg na ko, te mënoon nga defee neneen. Waaye nag macha Allah, ndokk ba nga defee nii, maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen ñaanal Yàlla. Di nga wax ne que kontaan naa trop.
Fàtte fi xajul di fàtte, fàtte lu moo fi am, waaye fàtte dundagunu 100 at bay fàtte. Waaye man day Kalidou moom sax xëy na xolam a ko tooñ, ak mu doon xale am xol bu rafet nag, looloo ko yóbbee sax mu sol dàllam ñëw ba sa kër di la may deret. Waaye nag ku nekk na ngay jàppe nit, ku nekk ak nan la yare, ndax jikko moom du gane yaan, te fu mu toog wane boppam. Xeebaate bi ci boppam moo ñaaw.
Aïcha, ndokkale ci bis bi, di la ñaanal sëy bu barkeel. Nene, yaa nag ci topp léegi balaa muy yàgg, maak yow ñu àndandoo. Aïcha, na nga am xolu muñ bu baax. Waaw, na nga muñ, ndax jëkkër ju bon nga am, jëkkër ju soxor, jëkkër ju tàng xol. Leen de maa ngi la koy xamal, su meree bu yeboo nga daw génn kër gi, ndax mën na laa rey. Te yow xale bu tuuti nga, macha Allah, jekk mel na la neex. Waaye yéen Seen mariage bi génn di. Ana seen ay xarit? Xëy yéen amu leen ay mbokk? Ah, li moom wéet na. Man de bu ma dugg see dama yaakaar na sax dangeen annulé mariage bi, waaye nag bisu Matar moom nii la mën a mel, ndax boo bàyyee xale 6 millions yi dugg ci xale 75 000, noo def sa mariage soft.
Loolu moom na sa xel dal.
Kon baax na.
Jël naa samay devant te xam naa bu baax nu may taxawee. Danu ma naxoon bi pas dootu nu ma naxati. Na sa xel dal bu baax a baax.
Ok.
Bon, bref, sa mariage bi yàlla na si Yàlla def jàmm.
Amin, amin, amin.
Yàlla def si barke.
Amin, amin, amin.
Te mu jig la quand même.
Amin, amin frère, amin, amin. Ñaanal ma nag ma am ci, ma gaaw ci am njaboot. Lan de mun naa la ko garantir, nga ñaanal ma quand même njaboot gaaw ci am njaboot, gaaw ci am bant. Ndax frère, mun naa la biral ne bu ma ci amee njaboot gu jigéen, jigéen ju may yëkk gis kumpis laa koy tuddee, mais bu dee góor xam nga ni du la ump.
Merci. Yàlla na ñëw ak jàmm.
Amin frère, amin, amin.
Bon, man maa ngi ñëw dem, dama ne naa fi jaar rek pour ndokkeel si la.
Mais vraiment kontaan naa.
Maa la gën a kontaan.
Attends, je te raccompagne.
Yow Fleur, yaa ñàkk jom, danga doon jéem a yàq. Tey la gën a baax, gis nga lépp a ngi baax fii, lépp a ngi tolloo fii, gisuma loo fi mën a yàqati ba mu yàqu. Yow Fleur, yaa ñàkk jom, jigéen valeur laa ci xam. Yow fii lu fi ut, dama laa jox carte d'invitation, yow néew ma la ko ci. Boo yoree say conseil ak say affaire nu nga ko téye. Perte nag weesuwul yor dara ba mu rëcc la, sa morom jël ko nga topp ca ginnaawam di daw. Looloo la dal. Sa doqali say affaire nu nga ko téye te toog si. Li la metti nag teguma la ko. Matar xolam boo ko tijjee Aïcha ci ne faax toog mat li ma doon sëkk nag, yem sama place réglé ba mu fekk ma sama kër takk ma.
Li nga wax yépp dëgg la. Li ma la wax rek sama njëlbeen wax, xuloo indiwuma fi, dàgg sant indiwuma fi, fàttaliku indiwuma fi. Bul fàttaliku Adja, ngeen jël lépp teg ko sunu gannaaw. Te su Kaldu ñëwee ngeen ko maa ngi koy remercier bu baax, di la wax ne kontaan naa. Yàlla mi am fay nag, Yàlla na ko fayal boppam.
Salaamaaleykum. Yaay booy. Ça va, ça va, alhamdulilah.
Waa, takk ngeen ba pare nag?
Waaw, takki nañ ba ñëw. Wuy ma, Matar yóbbante na ma ci yow. Naana.
Kalidou.
Kontaan na ci yow.
Yow sama doom ji, namoon naa la. Baa yaa ngi si jàmm? Kalidou, man de tuutee tee sax nga fekk ñu daje ci bunt bi. Maa ngi la doon yóbbante sa yaay léegi. Vraiment kontaan naa.
Mère.
Je te remercie.
Mère. Gis nga li ma def? Yow taxoo ma def ko. Sa doom aussi non plus. Waaye Yàlla suñu borom moo tax ma def ko. Yaay booy, maa ngi ci biir, dama xaw sonn quoi.
Kalidou.
Jaamu Yàlla yi dafa bari façon. Nii la ñuy jaamoo Yàlla. Ndéem ragal nga ka.
Adja, man li ma fi indi woon yépp dox naa ko. Alhamdulilah rabbil alamin, maa ngi sant Yàlla bu baax. Maa ngi leen di remercier yi du fond du cœur. Yàlla nag moo am fay, Yàlla na leen fayal boppam. Sant naa la, gërëm naa la, yaak sa doom. Maa ngi dem.
Àddina bi. Waaye kii war na fi toog rek ci Yàlla suñu borom.
Saa yu xëyee rek dina won boppam. Deretu tëgg ak giir. Cim. Dafa du sax gor.
Yeah, yeah, yeah. Ah. Ooh, oh, oh, oh. Yenn saay, yenn saay, nga daj coono àdduna, sa xol di metti. Yenn saay, yenn saay, bànneex génn ci sa xol, bàyyi fa naqar. Yenn saay, yenn saay, nga dëddu àdduna ndax nakar sa xol.